باب العلا واتخاذ بلا لوجهك المكرم. يا ربنا صل على خير نبي المرسل محمد.
Di nuyu xalif général, jaaral nuyoo bi ci ki ko fi teewal tey jii, muy sëñ Bass Baara, di kilifa ñëpp, comme ni ko Lamine waxee. Di dalal gan ñëpp ci tur sëñ Abdou Aziz. Ñu bëggoon bala ñoo sori, ndigal li sëñ Abdou Aziz joxe woon, dafa am kenn ku bokkoon ci ñun, ñu ràññee ko lool ci bis bi, muy woon jàmbaar lool ci bis bi, di ku bëggoon sëñ Touba lool, di ku bëggoon Mouhamadou Lamine Bara lool, muy sëñ Sidi Bane. At mu jot fii ma toog moo fi daan toog di organiser lépp, yore lépp, di jàmbaar cité bi, dëkkoon cité bi. Sëñ bi bëggoon ñu fàttali ko, defal ko ñaan, moo ak sëñ Abdou Karim rakkam ji nga xam ne moom itam daawul manqué ci bis bi.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi yëkkati nuyoo bu sell bu ànd ak ziyaar jëme ko ci jëmm ji nga xam ne moo togge ci jotaay bi, jotaayub Cheikh Sidi Muxtaar, togg fi jotaayub Serigne Touba, di sunu maam Serigne Bassirou Mbacké. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te defal ko wér. Ah, yoon wi nag yoonu ndigal la. Dañuy wax ne laa tafaalu shay'an bi gayri idni, fal idnu shartun li qabuli sha'ni. Kon kaddu yooyu nga xam ne moo tukkee ci sëriñ làmmiñu Serigne Sidi Muxtaar, kaddu ci sunu nopp, nu war ko jottali. Kaddu yooyu mooy kaddu yi mbooleem, mooy kaddu yi Serigne Bassirou mii toog. Wax na ma ne ma nanga ko feddali, ndax mooy samay kaddu, mooy kaddu yi Serigne Abdou Karim, mooy kaddu mbooleem njabootu Serigne Touba gi fi toog. Kaddu yooyu yéen ak kaddu yi cant rek la ak ngërëm, ndax sëriñ bi daf maa wax ne ma boo demee na nga ma jottalil Sëriñ Abdul Aziz samay cant, jottalil ma ko itam sama ngërëm, ndax sama dooma waaye yëg na ma, sama dooma waaye teg na tànkam ci yoonu siraatal mustaqim. Kon bëgg naa ko ngir ñaari mbir. Bëgg naa ko ngir yëg gi ma yëg, ndax du def dara wala mu dugg ci dara te yëguma ko. Fu mu mën a nekk it, moom Serigne Abdoul Aziz Khadim Awa Ba, Serigne Sidi Mokhtar wax na ne bu ñu ko ko laajee mu wax ko, ndax du dem fenn te tagguwu ko, du dugg ci dara it te tagguwu ko. Fu mu toll rek ñu ngi koy xamal ay mbiram. Serigne bi nag loolu rëy ci moom lool, ndax loolu li muy wone mooy Serigne Abdoul Aziz mii dafa teg tànkam ci yoonu siraatal mustaqim, teg tànkam ci yoonu njub wi nga xam ne mooy yoon wi Serigne Touba bëgg, mooy yoon wi Serigne Touba gërëm.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi tàmbali sunuy kàddu ci sant Yàlla sunu Borom, di ñaan mu julli te sërmal ci sangu mi def yépp, sayyiduna wa mawlana Muhammad. Yàlla Yàlla def salaatu wa salaamu ci moom, dolli ñoo fayal njabootam ak àndandoom ya. Di yeesal sunu njébbal, di yeesal sunu yaakaar ak sunu kóolute ak sunu gëm ci Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasulillahi alayhi salaatu wa salaam. Yàlla nañ ko Yàlla dollee gërëmal. Di ñaanal a Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke, alxalifatul am li taifatil muridiya. Yàlla Yàlla dolli ko wér, dolli ko kàttan, ba naar yi mu naan yépp mu àggale ko ni mu ko bëggee ci barkeb Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasul maamam. Ñu ngi nuyu bu baax kilifa jataay bi, di bàyyi ci nun, di sëriñ ci nun, di wéeruwaay ci nun, di làquwaay ci nun, muy sunu baay Sëriñ Basiiru Baara Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mu Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xadimu Rasulillah Aziz, moom Sëriñ Xaadim Awa Ba mu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, muy sëñ Abdoul Aziz mu soxna May Aas mu sëñ Abdoul Xaadir mu Sëriñ Touba. Ki muy defal bis bi nag di Cheikh Mouhamadou Lamine Baara di maamam, mooy jëmm ji nga xam ni doy na nga ni kanay Sëriñ Baara, ñu ni ci gane àddunaam ci la Sëriñ Touba wàccee mag ñi. Suñ nee mag ñi mooy Sëriñ Massamba Diop Sam, suñu nee mag ñi mooy Sëriñ Ibrahima Sarr Ndiaye, Suñu nee mag ñi mooy Sëriñ Daam Abdourahmane Lo, suñu nee mag ñi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Keroog ba sa maam gane àdduna Cheikh Mouhamad Lamine Baara, te moom rekk nag ci njabootu Serigne Touba moo feeñee Touba, moo ganee àdduna Touba. Foofii jumaay Serigne Touba ji nekk, Serigne Baara fa la feeñee. Keroog bi mu feeñee, Serigne Touba dafa wax mag ñooñu ni leen: li ngeen doon sàkku si ci man day, am ngeen ko bis ni ki tey ci daraja gan gi ñëw, ndax moo leen di yeewi ci moom mii ñëw, ci la Yàlla di leen defale daraja yi ngeen diw fi man Serigne Touba. Daal di woo mag ñooñu ma tudd léegi, laaj ku nekk waxal li nga bëgg ñu defal la ko ci darajay gan gi ma am tey muy Cheikh Mouhamad Lamine Bara Mbacké. Keroog Serigne Ibrahima Sarr Njaañ la Sëñ Touba njëkk a laaj ni ko: ana loo bëgg? Sunu borom mu ngi lay déglu. Sëñ Ibrahima Sarr Njaañ daal di koy wax ni ko: li ma bëgg Mbacké, yaa ma ko gën a xam fuuf, waaye nag li ma bëgg te muy diine islam ji nga xam ne yow la ko yonent bi dénk, dama bëgg nga ñaanal ma ci darajay gan gi ma sax ci sa ndigal te moytu say tere, ndax sa ndigal mooy ndigalu Yàlla, mooy ndigalu yonent bi. Serigne Touba ni ko: Yàlla defal na la ko ci darajay sama gan googu Cheikh Mouhamadou Lamine. Daal di laaj ka ca topp muy Serigne Massamba Diop Sam ni ko: ana loo bëgg? Serigne Massamba Diop Sam ni ko: li ma bëgg yaa ma ko gën a xam fuuf Mbàkke, waaye li ma bëgg nag maa ngi lay ñaan ci darajay gan ji feeñ, soo ma koy defal nag ma ci booleel ak attan ko ak nite, ndax nite daa baax ci nit, nag ma ci booleel nite ak attan ko. Serigne Touba ni ko: Yàlla defal na la ko ci darajay sama gan googu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Daal di laaj ka ca topp sëñ Daam Abdourahmane Lo mii maami sëñ Basiiru mii nu toogal ni ko: ana loo bëgg? Ko ne xam na ni moo daan jàngaleel sëñ Touba alxuraan. Mu ne ko: ana loo bëgg? Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ni ko: yett laa bëgg fi yow. Bi ci njëkk mooy képp koo xam ni bokk naag man meen, maanaam ñu bokk néegu ndey, na yaramam araam ci sawara. Sëriñ Touba ni ko: nangul lañ la ko ci darajee gan gi ñëw. Mu ne ko bi ci topp mooy sama baay bi ma jur, képp ku mu bokkal néegu ndey bu mu dem sawara. Sëriñ Bamba ni ko: nangul lañ la ko ci darajee gan gi ñëw. Mu ne ko bi ko ñetteel, taalibe bu la yaakaar te muy dëgg, gëm la te muy dëgg, boo liggéey bu ko suñu borom naree topp ci dara di ko dugal sawara, man sëñ Daam Abdourahmane Lo naa ko gàddul mugalam te mu mucc, bëgguma kenn ku la gëm di jaar sawara. Sëriñ Tuubaa ni ko mën naa nekk, waaye ci kaw ay charte. Charte yi mooy bis bi nga ko waxee tey muy 1891 ba keroog ngay dem barzaq, bis bu jot da ngay naafila kaamilu alxuraan, loolu la la ci Yàlla gàll. Mu ne ko mën naa ko. Booba la ko door, bu guddi jotee su kàbbaree day jàng Faatiya, teg ci Baqara, jàng Ali Imran, jàng Nisaa yi, jàng Mayda, jàng Lan'am, Laxraaf, Lanfaal, Tawba, Yunus, Hóod, Yusufa, Raxdi, Ibrahima, Hijri, Naxli, Lisra yi, Këffi, dooru sujjóot. Jësongaat Mariama dem ba Naasi. Noonu la ko jàppoo, noonu la ko jàppoo ba diiru 52 at. 1943 la wàcc liggéey ngir bëgg a sauver taalibe Serigne Touba yi, waaye ca darajee gan gi la ko amee. Serigne Bamba laaj maam Cheikh Ibrahima Fall ma ca toog ne ko: ana loo bëgg ci darajee gan jii di Cheikh Bara ñu defal la ko? Maam Cheikh Ibrahima Fall ni ko: ah, man li ma bëgg mooy sax ci di la gën a bëgg, man li ma bëgg mooy sax ci di la gën a bëgg yow Serigne Touba. Kon Serigne Bara kenn du moom, koo xam ne ci gane àddunaam ci la Serigne Touba wàccee mag ñi, mooy Cheikh Mouhamad Lamine Bara.
Dara taxul tariqa jóg lu dul defar bakkan, sellal bakkan, àggale ko ci Yàlla. Looloo tax tariqa jóg de. Moo tax damay faral di wax ni Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy moo ko firi en français, firi bu leer: des clubs mystiques où se forment continuellement les athlètes de la religion. Lan mooy athlète religion? Mooy waa ju mën a julli, waa ju mën a woor, waa ju mën a muñ lu bon, waa ju mën a jëf lu baax, waa ju mën a jéggale, waa ju bari tolérance, waa ju tabe ci jikkoom, waa ju bëgg Yàlla, waa ju bëgg jullit yi. Loolu mooy athlète religion. Ndax ad-diin qad jaa li takwini insanin kaamil, insanin namuzaji. Diine li ko tax a jóg mooy defar nit ku mat, nit ku baax.
Di nuyu ak di jagleel nuyoo Serigne Abdou Aziz Mbacké mi nga xam ne moo organisé jataay bi. Jataay bi nag jataay la boo xam ne li borom xam-xam doon wax naan lépp loo xam nit ki da koy def te Yàlla tax, loolu day sax te day continuer. Maa kaana lillaahi daama wa tasal.
Kon lii bi ko sëriñ bi di taxawal moom sëriñ Abdou Aziz, Yàlla kese taxoon ngir sant maamam Sëriñ Baara. Moo tax macha Allah tabarakallah, yaakaar naa ñu ngi ci édition yu bare bare bare, di ñaan Yàlla édition yi jàllagul, Yàlla nañ ko dexawaat yu ko ëpp barke sëñ Baara.
Ñu ngi am mbégte ba ñu daan am, waaye nag di sant Yàlla mi nga xam ni lu sotti moom la. Yàlla moo ñu mayoon daaw ñu teew fi ngir Yàlla ak wëllëre, mu mayaat ñu ren ñu teewaat fi ci kattanam ak ci mbaaxam. Kon war nañu wax ko alhamdulillahi rabbil alamin. Yal nañu Yàlla may ñuy fekke ayaat yu bari. Ñu ñëw fi nag ci baatu ñaari baat yoo xam ni danaay faral di wax ni Sëriñ Sidi Muxtaar moo tax ñu dégg ko. Benn bi mooy innamal muminuuna ixwatun fa aslixu bayna axawaykum. Ndax Yàlla moo ñu waxoon ni jullit ñépp ñoo bokk ndey ak baay, na ngeen di rafetal seeni diggante ci lu mel nii. Kon nag loolu mooy benn aaya bi tax ñu yegsi fi. Beneen bi mooy wa awfu bil ahd, ndax inna al ahda kaana mas'uula. Yàlla dogal nag Sëriñ Aziz di sama genn wàll, di sama wëllëre, ñuy kenn duñu ñaar, fa tabarakallahu. Ndax bis bi bépp këru diine am nga fi wàll, ndax suñu maam Xaadimu Rasuul ñépp a ko bokk. Ndax li ma waxoon rek ni ndamu réew mi la, ndamu diine la.
Yàlla dafa ni islam benn buum la, ngoyaalu leen ci, bu leen tàqali ko, waxtasimu bi xablillahi jamian wala tafarraqu. Farraqu boobu moom la Serigne Touba jël ni simaamal wara Sayyid Abdoulaye fi yadihi. Serigne Touba nee na ku Yàlla bind yaa xam nit nga, ngay jinne nga am ruu, nee na sax ruu mi ngi sama loxo bii ma téye ko ba keroog yow ma xiyaam.
Cheikh Abdoul Aziz daf ma digal ma santal ko mbokkam yu baax yu tedd yi fi teew, muy mbokki kilifay diine yi fi teew, teewaay bu rafet, wax fi wax ju rafet.
Lamin Ahmadu Lamin ani Modu Lamin Mbàkke jara way baarisa murito baaray Modu Lamin Ahmadu Lamin ani Modu Lamin Mbàkke jara way baarisa i awlani baaray Modu Lamin Ahmad ani Asiis sama may suñu mbër baar Sëriñ Baara yay sunu yaakaar fi yay sunu ne bu du woon ak yow ñun fu nu jëm baarisa murito ku sopp Sëñ Abdou Aziz jógal màggal, ne ku sopp Sëñ Abdou Aziz jógal màggal, ni kooku baaray maamam baarisa i awlen kii de baaray maamam, kii de baaray, ne kii de Bambay maamam baarisa.
Jërëjëf. Kon nag na ñëpp déglu rek kàddu yi.
Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen baalu àq, di baalu àq ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko ba mu mottali yéeneen yi mu yéene liggéeyal Xaadim Rasul yépp ak mbooleem njabootuk Serigne Touba ak mbooleem jullit yépp. Gannaaw bu loolu jàllee, yéen mbokk yi fi daje, ñi ngi leen di nuyu ci turu sunu mag Serigne Abdoul Aziz mu Serigne Khadim Awa Ba mi nga xam ne moo fi dajale mbooloo mi, te ren jii di jataay bi muy 24eelu at biñ ko daree def ak léegi. Yàlla nañ ko yàgg def te kenn bañ a manqué bi barakati Xaadimu Rasul. Serigne Abdoul Aziz Fall wax na ko léegi, coordinateur général bi doon coordonné bis bi ci lu mat 23 at di Serigne Sidi Bane, Serigne bi fàttali na ko tey jii ñu ñaanal ko Ndax ñaan moo ko mën a jariñ. Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana te fay ko jëfam yi mu doon jëf fii te atte ko ci yërmande. Gannaaw bu loolu jàllee, kàddu yi nga xam ne moom la ñu yëkkati nag ci turu sëriñ bi, kàddu yu gàtt lay doon ndax jotaay bi yàgg na, waaye kàddu yi cant lay doon ak ngërëm ak wax ay baat ci ñi nga xam ne ñoom la ko sëriñ bi booleel. Kàddu gi nag, sëriñ bi nee na cant gi ki ci jiitu mooy waaye juróom sëriñ Sidi Muxtaar. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal ci yittewoo gi mu ko yittewoo ak jàpp gi ak féete gi mu ko féete ci wàll yépp. Loolu ñu bari xam nañ te it ñi fi jiitu ñëpp it yëkkate ay kàddu seere nañ ko. Yabal na fi njabootam ñu jiitu ko fi, mu dellu yabalaat doomam sëriñ Modou Aïssa mi ngi nii toog, te sëriñ Moustapha, sëriñ Jiili Moustapha Abdou Aziz ñëw na fi ci turu sëriñ bi, andi ay teraanga yu am solo, ba pare jël fi kàddu ci turu sëriñ bi. Loolu rek doyoon na. Teewul tamit sëriñ Modou Aïssa mi nga xam ne mi ngi fi, mu yabal ko, mu ànd ak ñi nga xam ne ñoo ko nekkal Dakaaru tamit, di sëriñ Habib Diop, ñoom ñii toog, nga xam ne kër ga yaakaar naa kër gee mu nekk ci asalam kenn desu fa. Kon loolu wane na ak yëg la. Kon sëriñ bi mi ngi koy ñaanal bu baax a baax, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Bu loolu jàllee, rakkam sëriñ Basiiru Baara, xam ngeen ne at mu jot dana ñëw fii wéttali ko, te xam ngeen ne ak magam man lootu ko ko, waaye teewul cofeel gu am ci sëriñ bi dana tax saa suñu ubbee baas bi faaw mu ñëw teew ci jataay bi, te loolu ak yëg la, te it lu am solo la. Sëriñ bi mi ngi koy sant bu baax ci loolu, di ko ñaanal. Gannaaw bu loolu jàllee, sëriñ bi Cheikh Mamadou Lamine bi mu santee sëriñ Sidi Mokhtar mi fi nekkal sëriñ Touba ak Cheikh Mamadou Lamine, mi ngi sant tamit nijaayam sëriñ Sidi mu sëriñ Abdul Xaadir, ndax moom mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Abdul Xaadir di kilifa ak waajuram soxna Maymuna. Soxna Maymuna moo féete sëriñ Cheikh ci wàllu mag, waaye xam ngeen ne kii fi nekkal sëriñ Abdul Xaadir mooy sëriñ Cheikh, ngir ni yoon wi di doxee ak l'islam ni muy doxee. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant sëriñ Cheikh Abdul Xaadir bu baax a baax a baax, di ko gërëm, ndax mboolem taalibe sëriñ Abdul Xaadir yi nekk ci dëkk bi yépp yebal na leen ñu ñëw teew fi. Sëriñ Mamor Jatara fi la yendu, waaye teewul sëriñ Sidi ci ngoon mi nga xam ne moo yor kàddug sëriñ Cheikh di aw làmmiñam di léppam, dafa ñëw fekk si ko teewee jataay bi, léegi la yeewee ko. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax, di ñaan sant mbooleem njabootu Cheikh Abdul Xaadir gépp, di sant it waajuram soxna Maymunatu bint Cheikh Abdul Xaadir, di ko sant bu baax, di sant ay ak njabootam ñi nga xam ne ay rakkam lañu, di soxna moomi ak sëriñ Abdul Ahad ak mbooleem ñi bokkal soxna si, rawatina taalibe yi nga xam ne ñooy fédération daayira yi soxna Maymuna yi nekk Ndakaaru te soxna Fat Diouf jiite leen. Ñoom ñëpp kenn desul, ñu ngi ci bis bi jàpp ci. Soxna si barki dem ba léegi mi ngi fi, mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Gannaaw bu loolu jàllee, cant gi mi ngi ciy teg Serigne Saliou Mbacké. Xam ngeen ne ñi ma jiital dañuy waajur ci Serigne Saliou, te noonu la yoon wi di doxee, waaye xam ngeen ne borom bis bi mooy Serigne Saliou mii nga xam ne moo fi nekkal Serigne Khadim Awa Ba. Te nit ku nekk xam ngeen ne ki ko boole ci Serigne Touba ameelu ko fay, ameelu ko ngërëm lu mën a doy. Te yow yaa fi toogal Serigne Khadim Awa Ba, te nga jàpp sëriñ bi te ñu mat ci seere bu baax. Sa rakk yi nga xam ne it ñoo la fi jiitu woon, di sëriñ Modou Bara ak sëriñ Moustapha ak sëriñ Mame Cheikh mi doon wax ci turu njaboot gi yëpp, ñun xam nañ ni ñu téyee sëriñ Abdoul Aziz, ni ñu téyee bokk sëriñ Abdoul Aziz ngir cofeel. Loolu xam naa ne lu dëgër la loo xam ne xam naa ne waajur yee leen ci boole woon. Kon yàlla na ànd bi yàgg. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax a baax. Amoon nga ngànt lool ni ñu ko waxee léegi, waaye teewul nga dagg sa yitte yëpp ñëwaat, bàyyi li nga doon def lépp ñëw fekk si jotaay bi. Loolu ak yëg la. Kon yàlla na la Yàlla fay te dëgëral seenub ànd, barakat Xaadimu Rasul. Sëriñ bi ginnaaw nee na mi ngi sant mboolem bokk yi mu bokkal Cheikh Amadou Lamine, ndax kenn desul. Sëriñ Cheikh Bara imam fi la yendu léegi la yeewi ko, ak mboolem ñi nga xam ne gis ngeen leen fi teñ tudd leen léegi te bokk yi jaar ci. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax. Gannaaw loolu muy sant bokki jullit yi. Xam ngeen ne jataay bi saa su ñëwee sëriñ bi ci jikkoom ju baax tax na mu am ak kóllëre mboolem ñi nekk ci lislaam yépp. Bu ñuy sant gi nag, ñu ngi ciy jiital ki nga xam ne moo fi teewal xalifa Cheikh Omar Foutiyou Tall, di sëriñ Cheikh Tidiane Tall, Di xaritu sëriñ bi, di wëllëreem, waaye waajuram tamit doon ku fonk sëriñ bi, doon ku ko safoo lool. Mu yëkkati fi ay kàddu yu rafet. Sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di feddali kóllëre gi, di ko yóbbante ay cant ci waajuram bu baax a baax. Ni ki noonu sëriñ Ibou Seyni Laay mi nga xam ne yëkkati na fi kàddu léegi, kàddu yu seere, kàddu yu rafet, bàyyi yitteem yépp ñëw moom it ngir seerati seere si Cheikh Amadou Lamine, waaye seere Sëriñ Touba, te di ko def ci waxtu wu nekk, waaye def ko ngir kóllëre ak fonkeel goo xam ne fonk na ko sëriñ Abdou Aziz. Ñu ngi lay sant bu baax yow, di la ñaanal. Waaye di sant it imaam Mouhamadou Lamine Diop mi doon yëkkati kàddu moom it, te imaam yi nekk fii ci gox bi ñoo fi ŋànk diine, jëmmal ko, te seere si mu wax ci sëriñ bi di seere su neex ay bokkam, ndax wax na ne lislaam la fi taxawal ak bokk la fi taxawal, te loolu nit ku nekk fa mu nekk ñam dëkkal mën nañ seere ci moom. Kon sa kàddu yi rafet na lool, ñu ngi lay sant bu baax. Sëriñ bi nee na mi ngi sant mboolem bokki jullit yi, tarixa yeeg association islamique yi fi ñëw yépp, di sant dëkkandoo yi omo 6 5 4, di sant waa cité Centenaire bu baax a baax a baax ci seen taxawaay. Ku dëkk ak ay nit 24 at, at mu jot soo ñëwee gis ne cofeel gi day gën a yokk, mbir mi day gën a avancé. Loolu xam ngeen ne dëkkandoog safoo la, dafa dëkkandoog fonkeel la. Sëriñ bi nee na ni ngeen ko defee ci xolam, noonu la leen defee ci xolam. Mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, waaye di sant ñi nga xam ne ñoom ñooy jëmmal liggéey bi ba mu mel nii mu mel. Di ci jiital sëriñ Abdoul Aziz Fall, di ko yàgg ak sëriñ bi, di ko fonk lool. Xam ngeen ne ren jii moom mooy coordonnateur général bi coordonné bis bi, te taxaw ci taxawaay bu rafet rafet rafet, ak ñi nga xam ne ñoom la ko àndal, di sëriñ Abdou Rahman Gueye ak sëriñ Abdou Rahman Faye ak sëriñ Fallou Bousso, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo doon nekk ci waañ wi, ak ñi doon togg togg yi, ak ñi doon baas baas beeg ñëpp, ak ñi nga xam ne ñoo doon coordonné ci dimanche yi weesu yëpp ba bis bi mel nii mu mel, ak mboolem contact yi ngeen defoon, ñi leen jàppale ci bis bi, moo xam autorité yi nga xam ne ñooy autorité maire bi ki doon jël kàddu léegi ci turu Racine Talla, ak Mamoun Ngom di maire tamit, Alioune Sall di maire de la ville. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax ci li ngeen ko wax ne ko liñ doon sàkku ci ñoom jàppandal nañ ko te indee ko niñ ko bëggee. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax ci loolu, te seen bopp rek lañ koy defal. Sëriñ bi tamit nee na mi ngi sant bu baax sëriñ Mouhamadou Cissé, di sant bu baax tamit sëriñ Noël Dieng, di sant bu baax tamit yaayam, yaayu sëriñ Noël di soxna Rama Ndiaye, di leen sant bu baax seen taxawaay ci jàpp guñ jàpp ci bis bi. Nit ku nekk it nag su dee réussir, ay bokkam jàpp nañ ci, waaye ak njabootam it jàpp nañ ci, te li jiitu ci njaboot mooy wéttal. Te sëriñ bi nee na mi ngi sant ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel ñu koy wéttali, muy ay waa këram, di soxna Daba Mbàkke mu sëriñ Tàkko Mbàkke mu Alaaji Fallu, di sant sëriñ Tàkko bu baax. Mi ngi bitim réew, waaye teewul yabal na fi doomam sëriñ Galas Tàkko, mu ànd ak Baye Seexloo, ñu teew ci bis bi, ak mboolam ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem, teew nañ fi teewaay bu rafet. Di sant it soxna Fall Mbàkke mu sëriñ Cheikh Coro mu Sidi Muxtaar, moom it kenn ku nekk xam na ne ñi mu am ñëpp ñëw nañ ci bis bi, ànd koog moom boobu barka dem ba léegi noppaluwuñ ngir ànd ak sëriñ bi ci lu mu nekk ñu nekk ci. Sëriñ bi mi ngi leen sant, di leen ñaanal suñu borom barkeel leen, barakati Xaadim Rasul. Sëriñ bi nee na mi ngi sant mboolem taalibe yi ak soppe yi ak daayira yi, daayira yi nga xam ne ñooy fédération daayira Jaawartullah yi nekk fii ci Sénégal, ci Dakar, Omo 4, Omo 6, Pikine, Asalem, Kébémer, Ngumba Ngewul, Colom, Xurunaar, ak mboolem ñi nekk Sénégal ñëpp, Kaolack, ndax fédération daayira Jaawartullah ju yaatu la ci biir réew mi, rawatina bitim réew. Kenn ku nekk gis na tournée yi nga xam ne sëriñ bi mi ngi koy def, ak bis bi nga xam ne mi ngi koy taxawal Italie di le 25 décembre, di ko def chaque année, muy conférence bu mag boobu boo xam ne fédération daayira Jaawartullah yi nekk Europe yëpp dañ ciy teew. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yi su fa demee, ak bu bis boobu ñëwee ak bu bis bii ñëwee, muy day fédération Jaawartullah bu Italie, fédération Jaawartullah bu Espagne, bu France, Danemark, rawatina Amérique gi nga xam ne barki dem rek la fa jógee. Mi ngi sant it autorité yi fi teew yëpp. Sëriñ Mbacke Ndiaye mi nga xam ne teew na fi, responsable politique bu mag, di xaritam, di wëllëreem, sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Gannaaw loolu tamit sëriñ bi mi ngi sant presse bi, di ci jiital RTS, mi ngi nii di jël bis bi, waaye nee na mi ngi beral ak cant bu baax TFM. Yaakaar naa loolu comité d'organisation bi ñoom ràññee nañ bu baax seen liggéey, rawatina sëriñ Jili Ñang bi nga xam ne moo fay nekk di animer émission këru diine yi. Jàpp na ci bis bi bu baax, yaatal nañ ko.
Man mi jógee bitim réew démb rek gis, xam naa ne magal gi communication bi ni mu yokkee ak ni mu taaroo ci àll bi gëj na koo mel, te loolu wax dëgg Yàlla TFM ñoo ci def liggéey bu amee solo loolu. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Gannaaw bi loolu jàllee, sëriñ bi dafay baaxoo bu ñëwee, donte ñaari baat la, ñu mu dénkaane ko ci bis bi. Ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel, kenn ku nekk xam na ne Sëriñ Abdoul Aziz, waajuram Sëriñ Xaadim, li ñu xam ci moom fonk diine, nga xam ne kenn ñemewut a fanaan këram te doo julli fajar, waxtu jotee it dañuy nodd. Loolu lu ko gën a ñor sëriñ bi amul. Sëriñ bi nag liñ ko tumurankeel lépp nag diine taxoon, te loolu gis nañ njabootam nekk ci bu baax a baax a baax. Diine jooju nag li koy jëmmal, Sëriñ Saliou mi teewe naa benn waxtaanam Ferenc bu yàggul rek, mu def benn waxtaan bu am solo boo xam ne wuute naag waxtaan yi ñuy dégg loolu bu tegee ci xam-xam, te loolu namputal bu ñu leen namputal ci xam-xam ak diine la. Moo tax sëriñ bi kaddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko fi yépp, sëriñ Maam Seex wax ko, sëriñ Seex Tidiane wax ko, sëriñ Abdou Sini, rawatina nag sunu xarit bii doon mujj a wax di sëriñ Seex Abdou Mbacke Fadiama, di xaritu sëriñ bi, wax kaddu yu am solo yu tege ci xam-xam. Sëriñ bi nee na bu fekkee dafay yëkkati kaddu ngir dénk taalibe yi, ndax sagam loolu phénomène la bu xew, daf leen di orienté fi sëriñ bi orienté woon taalibe yi. Te Sëriñ Touba, kenn ku nekk xam na ne bi ko tubaab yi di tuumaal ak di ko wax da ngay jihaat ak di ko wax lu nekk ci àddina bi, di jànkonteeg moom, daf koo accepté, waaye daf leen wax ne leen damay jihaat, waaye inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa, ci xam-xam ak ragal Yàlla lay jihaat. Loolu nag kon joxañ na ab joxañ ne sëriñ bi buñ ko fayul ci violence, maanaam attaques yi bëri na, waaye nañ def ndànk bu baax a baax, buñ ko jéem a saafara ci dóore wala raye. Sëriñ bi kenn ku nekk xam na ne yoon wii mu samp critique moo koy avancé, te loolu wax na ci ak nit ñi, wax ne su fekkoon ne sax da ngeen a gis ku may ŋàññi, fa kullu man sattamani aw laama fahab lahu tawbata wastislaama, képp koo xam ne jàkkaarloo naa ak man sax ŋàññi ma, yow sunu borom na nga ko may ak tuub te na nga ko jéggal. Fa kullu man asaa sannahu biya faliya xallib xalbahu ya rabbiya, képp koo xam ne da ngaa ñaaw njort ci man sax ba tax nga jàpp ne lii may doxal bokkut ak liggéey Yàlla, Yàlla wëlbati sa xol. Kon sëriñ bi yoon wi ñun ñu digal mooy ñu xeex ci xam-xam ak ragal Yàlla. Nan lañ ciy xeexe nag? Mooy ñun ci suñ bopp, ni sëriñ bi jóge woon bi mu sampee yoonu murit, nga xam ne fekk na fi ay téere yu gudd, mu taalif ay téere yu gàtt ngir nit ñi jariñu. Tubaab yi samp ay école ak ay yu ñu xemee moolu nit ñi, moom mu xemeem phénomène boo xam ne dafay yare di tërbiya ba tax mu réussir ci tubaab yi. Loola mooy li mën a nekk fi mu nekk nii ba jëmmal loolu. Li koy jëmmal nag mooy ñu xam ne kon lii saafara mbir yi dëgg dëgg dëgg, muy wax yi ngeen di dégg ñuy wax ci sëriñ bi, nañu jàngalewaat njàngalem sëriñ bi bu wóor te teg ko ci yar boo xam ne dafay tege ci ak tarbiya. Loolu nag ñépp ci am responsabilité, moo xam kilifa yi nga xam ne suñu borom man loo leen ko, faraax bi nga xam ne fatt na ci dëkk yi sëriñ bi sanc, wala faraax boo xam ne niir nañu fatt, nañ gën a taxawal ay daara, def ci ay moyens, wut ay jàngalekat, donte dañ leen di fay lu wóor, ñu jàngal nit ñi seen diine, xamal leen kan mooy Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ku ko xam kenn mënta wax lu toll ne fépp sarra buy tax nit weddi ko wala dara, te taalibe yi gëm nañ ko ba noppi. Teñ bàyyi ñooñu ñu xam ne yoonu murit ci critique lay avancé. Cheikh Mamadou Bassir bind ne dafa am Alburi Njaay dafa ñëwoon ci moom. Cheikh Mamadou Bassir bind na ko ci mu Minanul Baaxil Xadim, wax ne Alburi bi mu ñëwee ci sëriñ bi di ko wax attaque yi mu bëgg def digganteem ak tubaab bi, Sëriñ Tuubaa li tax nga xam ne xam na àddina ba noppi wan ko ginnaawam, te xam ne fekkoon na fi jihaad ak xeex, mu jël waneen yoon, xam na ne am na lu mu bëgg loo xam ne ci wet gi la ko mën a réussir. Nee na bi Alburi ñëwee di ko wax digganteem ak tubaab bi, daf ko laabiré ne ko, Sëriñ Basiiru moo ko nettali, ku dem Minanul Baaxil Xadim gis ko, ne ko seen digg ak tubaab bi de, su ngeen xamoon fi ñu nekk ak yéen da ngeen ci def ndànk, ndax mi ngi mel ne ku yor ay xaram yoo xam ne daf koy yar di leen jox repas ak ngooñ. Léeg-léeg xar mi wadd gi muy wadd di mbëkk boroom xar mi, muñ gi mu koy muñ ngir xaar ne tabaski ngi ñëw wala ngénte rek mu rendi ko, loolu tax mbëkk yi du ko metti. Noonu ngeen mel yéen seen digg ak tubaab bi. Kon loolu ku xam noonu sëriñ bi ni mu xamee loolu, war ngaa tax nga xam def attention bu baax a baax, ndax fi mu nekk nii am na yoonu murit nu muy wuyoo rek ci attaques yi di am, dañuy jàpp ne dañuy doon ñoo xam ne nit ñi violent lañ doon wala déet. Te loolu xeex la boo xam ne saytaane mi ngi koy préparé di ko dugal, te loolu mar nañ cee def attention. Sëriñ bi looloo tax li ko tax a réussir, nga xam ne si Modou Moustapha bi mu fi jógee xam-xam ak xel la def ba tabax jumaa ji. Tubaab yi biñ koy gàllankoor ci raay bi nga xam ne moo war a indi bagage yi, teewul Dafa delluwaat ci dooleem, muy wut ñu am xam-xam ak doole ba raay bi am. Noonu tamit sëriñ bi noonu la taxawee. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon lii saafara mbir yi, du ñu fayul sëriñ bi ci doole, waaye dañ koy fayul ci xam-xam ak xel. Te li tax loolu li ca mat a bàyyi xel lépp dafa bëri. Noonu yi nga xam ne dañuy noonoo Sénégal sax, suñ bëggee jaxase Sénégal, dañ naan gis nañ kat benn tariixa boo xam ne soo waxee dara ci seen sëriñ mën nañoo taal réew mi. Xëy na su fekkee ay mbell mi ngi tàmbalee feeñ wala ay pétrole wala dara, loolu sax mën na doon occasion boo xam ne su noonu yi bëggee jaxas Sénégal mën nañ ci jaar. Kon li sëriñ Sidi Muxtaar def, nga xam ne mbir mii amoon bi mu ko bëggee saafara daf ci yëkkati kàddoom ñaari baat mu saafarawu, nañ ko ci bàyyi xel bu baax a baax te xam ne lu bëgg a saafara mën na ko saafara. Te ñun li ñu ci war mooy ñu waajal suñuy doom, li war kilifa yi mooy ñu waajal dongo yi leen suñu borom booleel, Sëriñ Tuubaa boole leen ak ñoom, ci gën a taxawal daaray tarbiya ak daaray xam-xam. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na: wa min makaidi lahinil mujrimi saddul muridina an taxallumi. Pexe yi nga xam ne seytaane mi ngi ma koy fexeel, dafay gannaawuloo, dafay wanloo ginnaaw taalibe yi ngir ñu fonk xam-xam, ngir ñu bëgg xam-xam. Loola yooyu pexe nag sëriñ bi mu ñu koy joxañ taxoon mu taalif ay téere bàyyil ñu ko, bàyyil ñu fi ndono loo xam ne mën nañ cee wëy. Loola suñ gisee lu ñëw taxaw ci suñ kanam rek nañ ca dellu. Te loolu mooy xam-xam ak ragal Yàlla, waaye du doon fayu ci doole. Lii sëriñ Moussa ko doon wax, ni ngay note say noonu walu dégéej lay doon, dafay mokkute doo dégg kàndang. Loola mooy li wér. Kon seytaane boo dee xeex ak moom, am noon boo dee xeex ak moom, da ngay xeex ak moom ci yoon wi sëriñ bi xeexe woon ak moom, ndax lim fi fekkoon ñi ko doon contre ñoo gënoon a garaaw ñi fi nekk ñëpp, te dafa réussir ci ñoom. Te lim ñu bàyyee luñ mën a jaar la ba réussir ci. Kon sëriñ bi mi ngi dénk mboolem taalibe yi, phénomène yii di am ci réseaux sociaux yi ñuy attaqué fu nekk, nañ ci dellu ci gëstu kan mooy sëriñ bi rek ba xam ko, gëstu lan mooy njàngaleem sëriñ bi. Su ko defee loolu dana gën a yokk seenu mbëggeel ci sëriñ bi, dana leen gën a fonk, te ñooñu ñu bàyyee leen ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi nee na: xulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaxuuna maaraamu wala baaba. Xolub koo xam ne dafa maa jubluwut ci njàqare lay dëkk te du réussir, day échec ci lu mu dugg, te loolu ñu ngi koy gis. Kilifa gi bindoon benn téere ci sëriñ bi, di kilifa gu mag, di borom xam-xam, mais du ma tudd tur. Bi ko biñ ñëwee ci sëriñ Saliou wax ko ko de, dafa génne xasida goo xam ne ci la darajati taalu walay sa tam xufit dek wa man naha minal wara xaf di xufit. Sama daraja kawe na te du suufee mukk. Képp ku jóg ci mbindeef yi di jéem a suufeel sama daraja, da ngay suufee. Kon nañ dellu ci njàngaleem sëriñ bi ci wet googu te tey ci bu baax a baax, te xeex bi ñu xeex ñu sukkandiku ci xam-xam rek te bàyyee baat bi sëriñ bi, ndax sëriñ bi lu mu bëgg a saafara, kenn ku nekk xam na ne Sénégal weg nañ ko, diina jëpp weg nañ ko, te kenn ku nekk xam na fi mu teg tànkam, te su yëkkatee kàddoom lu mu bëgg a saafara dana ko saafara. Li sëriñ Maam Seex doon wax léegi am na solo, nañ koy saafara ci li addis bi yonente bi waxoon, waaye buñ ci boole nag physique. Nañ koy saafara ci xam-xam ak xel, waaye buñ ci boole dóor. Attaques yi, tontu yi ngay dégg ci internet bi nag, am na ci yoo xam ne tegginuwut te teguwul ci xam-xam. War nañu wut benn commission bu wóor boo xam ne ku defati lu mel noonu, dañuy seet borom xam-xam yi nekk ci yoonu murit, ñu indi lu dëppoo ak yi point yi mu wax. Su fekkee ci xam-xam la wax, ñu tontu ko ci xam-xam. Borom xel yi la, ñi fi am xam-xam ñëpp borom xel yi lañ doon waxal, te sëriñ bi borom xel yi lay waxal. Ñi am xel te dégg loolu danañ xam ne lii mooy njàngale bi sëriñ bi. Su ko defee ñu topp ko te duñ topp koo ko doon wax. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Alxilmu walxamalu jawharaani li xayray daarini yajlubani yaa maxsara subaani in xiftum xajal fa xaddimu taxalluman ala xamal. Kon loolu la sëriñ bi ne woon dana ci bàyyiloo xel bokki jullit yi ak bokki taalibe bi yëpp ak ku ci bëgg laa biréw, ñu xam ne lii saafara mbir yi ak attaque yeeg yëpp mooy dellu ci njàngale bi sëriñ bu baax a baax. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant taalibe yëpp ci jàpp gi, ci jëf joo xam ne dafay jiitu bëgg-bëgg yi, ci ànd boo xam ne dafay ànd ak ngir Yàlla, ci cofeel goo xam ne ñi nga xam ne jëppaluwuñ ci moom tamit yaakaaruñ ko ngir sëriñ Tuubaa am nañ ko ci moom, ba ci mbokki dëkkandoo yi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex ak taysiir bi barakati xaadimu rasul, di ñaan suñu borom mu teewelewaat ñu fi déwén te kenn bañ a manqué, te yàggal fi sëriñ Sidi Moxtaar ak mboolem jullit yépp bi barakati xaadimu rasul. Ñu ngi jéggalu lu dëng ci kàddu yi rek ci ñoom la, waaye sëriñ bi ñëpp la fas yéene woon a jox loxo sant leen. Mi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci teewaay bi di gërëm Serigne Mbacke Ndiaye ci teewaay bi, waaye di gërëm imam Mouhamad Lamine Diop. Fa nga dal fa leen lay indi sa xéewal nga dellu fa.